Ay sama rakk yéen neex non.
Xam nga ne boo reetaanee danga may reetaan loolu yow tamit.
Non, non, non.
Ah, Abdou Mbow loolu la wax de.
Lan la wax?
Nee na na ngeen xam ne da ngeen di mos rek dem.
Waaw, xam nga moom mooy Yàlla ndax xam na suba.
Abdou Mbow mooy Yàlla.
Waaw, mais non, dama ne il fait bien son rôle.
Ah, Dona Fall nag, Abdou Mbow nag du Yàlla nag. Tax nga wax loolu?
Non, il fait bien son rôle de politicien. Xam nga bu ñu après def ko porte parole, adjoint porte parole bu njëkk ba, après deful erreur de.
Deful erreur.
Dama ni joxoon nañ ko lu mu man wax.
Oui. Moom Abdou Mbow.
Waaw, mus dem nag day gën mus toog sàcc rey.
Mu ne?
Mus dem.
Waaw.
Day gën mus toog sàcc rey. Mus dem moo ma gënal man mus toog sàcc rey. Li fi Macky Sall def ci 12 ans yii, suñ ko fi naree def, Yàlla na fi teel a jóge.
Maanaam mos dem moo la gënal.
Dama ni mus dem moo ma gënal mus rey sàcc dem.
Loolu leer na.
Dama bëgg mu leer devant tout le monde.
Ngay loolu leer na
Nee na ñun mus dem lañ def. Mais damay gënal mus rey sàcc dem.
D'accord.
Nga def 12 at, nit ñi dee nañu, 86 morts. Sàcc alal jàmm ñu leen topp nii. Mus dem dama koy gënal. Dama koy gënal comme mooy Yàlla nag moo xam ñaata fan lañu def ak ñaata weer lañu def ak ñaata lañu def, c'est son problème. Man je ne suis pas le représentant de Dieu sur terre. Comme moom mooy Macky Sall nekkoon na fi la dinosaure, le représentant de Dieu sur terre, comme Abdou moo ko nekk tey, bàyyi ko mu dem. Mais daal xam naa ni mus dem moo ma gënal mus toog sàcc dem. Te gis naa ni def nañu mus toog sàcc dem, Macky Sall ki mbokkam.
D'accord.
Léegi nag moom mooy xool bu ko ci gënal. Man de préféré naa bu doon mën a man sama rakk la, préféré naa mu nekk mus dem, bokk ci mus dem yi, mais moo gën a mu nekk mus toog sàcc dem. Mus dem sàcc rey dem, mus toog sàcc rey dem lañ fi def ñoom.
Ñoom ñoo fi def loolu.
Mus nañu, toog nañu 12 at, sàcc nañu fi doomi jàmbur, dee nañ fi ci seen gouvernement, 86 personnes. Jënd fi arme 44 milliards yoo xam ni Macky Sall nekk dem ba pale nekk une poudrière, Macky Sall nekk garni magasin d'armement, te arme yooyu gisaguñ ko mën a gën. Man damay préféré ñu nekk mus dem, mais ba mu bañ a nekk mus toog sàcc dem, sàcc rey dem. Boobu Macky Sall defee ki mbokkam, ñun ñaanuñu ko Yàlla. Comme mus dem daal moo ma gënal man. Voilà.
Mos dem moo la gënal.
Waaw, mus dem moo ma gënal sàcc rey dem. Mus toog sàcc rey dem.
Waaw.
Mus dem a mu gënal man maa waaw.
Waaye est-ce que yaakaaroon ne amul lu tax mu wax loolu ndax moom tout le temps?
Dama ni Non, c'est-à-dire que benn contexte politique dong moo tam koy wax.
Oui.
Mais xam na ni jikko yi yemuñu, xam-xam yi yemuñu, man-man yi yemuñu, gor gi yemuñu.
D'accord.
Xam na ko, xam na ni Jomaay mii ma gis man liggéey ak moom nii, li ma gis mu koy defee nii, Macky Sall ba mu fi defee un an commencé na dem, commencé di yelwaan ci dëkk réew, ci réew yi. Macky Sall moins de 2 mois dem na commencé yelwaan yi na.
D'accord.
Yaa ma dégg, moins de 2 mois commencé nañu indi mine bi, commencé am problème. Mu revoir notre entre Sénégal ak ArcelorMittal fii démb la. Yàqal suñu àdduna bu xam ne yàq suñu réew, toroxal ñu bëkk démb fii ñu ki gën a gën ci nit ñi. Yàlla moo ko wax, Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu ñëw ñu offensé ko, ñu dem toroxal ñooñu, mu jël suñu avion dem ni man maa ngi yéen a yem sosi sarli. Bu ma naree nekk mu sosi sarli, ma mus dem moo ma gënal may nekk mus dem nekk sarli.
D'accord.
Dama wax mus dem nekk mus toog nekk sarli. Mus dem bañ a nekk sarli moo gënal.
D'accord.
Dama ni na revoir sa situation de communication. Il fait des communications nu mu tudd violente et puis ça ne passera pas.
D'accord.
Lépp lu mu wax rek mën nañ ko tontu. Mais daal mus dem moo ma gënal mus toog sàcc rey bi Macky Sall def. Macky Sall dafa mus ba pare toog, mus ba pare toog, sàcc rey nit ñi, sàcc alalu nit ñi, rey, jaay na suuf si.
D'accord.
Mus toog sàcc jaay suuf si. Mus dem jaay patrimoine bi, mus dem jënd ay armes rey ci ay nit, mus dem sàcc dem, mus dem jël fi ay nervi, mus dem ñu coronavirus am fi, Covid bi am fi, nga jox la 1000 milliards, nga mus dem, nga mus toog yóbbaale ko. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mon frère, je vous adore bien, tu le sais bien, mais tu te trompes en communiquant. Tu es un bon communicant, mais de temps en temps tu fais out. Tu as fait out. Da ngay dem hors de la portée de la vérité. Quand vous êtes hors de la portée de la vérité, tu agis comme ça, tu agis ainsi, te loolu baaxul.
D'accord.
On vous respecte, vous êtes un Thiessois. Ak lu mën a am démb ak bëkk démb, yow da nga war a plier jàmm tuub nga xam ne la nga nekkoon du dëgg du yoon. Tey ngay ñëw naan mus dem. Waaw, mus dem nag man Fall Maaw moo ma gënal. Sa grand frère bi moom mus dem da koy gënal mus toog sàcc dem. Voilà.
Mu ngi noonu, tonton Fall, loolee la ñuy tëjee la nga xam ne rek moo nekk bloc Assemblée nationale ba. Waaye bu ko defee tamit rek ñu daal di àddu jëm ni ki démb, tonton Fall, ñëpp xam nañ ne 1er mai fête.
1960 mën nga musu am. Xam nga dañu ko def ak nu ñu ko def. Li ma doy mooy confiance bi syndicat yi am ci ñun.
Am ci ñun, oui.
Amul benn syndicat bu génn. Fédération, confédération wala fédération bu génn contesté lañ def. Te ñoom ñëpp ñoo ko signé. Nañ ñu may ñun jàmm ak salaam ak ngor guñ ko defee. Parce que dañoo sas nangul ñu ndax am confiance ñun. Te lu tax ñu nangul ñu, dañoo xam fi ñu teg suñu tànk. Keroog bu ñuy dénoncé finance Sénégal, ñu bëri ci ñoom dañoo waruñu ko wax ndax dañuy yàqal Sénégal. Ñu leen dañ koy wax, bu dëgg ñëwee dañ koy wax. Duñu leen fen, duñu leen wuruj, nga baal ma ci wax ji, duñu leen fen, duñu leen waj, li nekk Sénégal la leen wax. Ñu dénoncé ko parce que 14, parce que 17 000 milliards ñu am ci ay problème, ñëpp xam ko. Ñu wax leen ko, ñu tiit, ñuy tertiaire ñu tiit. Dëgg rek a mujj. Wax naa la fi demee arrive. Bis dina ñëw te yàggatul.
Yàgg nga ko
Ci loolu moo lay wan ni am nañu confiance ñun. Lu tax ñu am ko? Parce que li leen wan moo jub. Li leen wan moo jub. Bi ñu demee ci président, gis nga la mu demee. Bi ñëwee ci premier ministre, gis nga li mu def. Benn problème laa ci am.
Muy ban?
Mooy syndicat Talla bi nekk RTS. Syndicat Talla bi nan Talla bi nekk directeur général RTS. Syndicat ba mu créé bàyyi ko foofu. Boo xoolee ñoom dong ñoo yuuxu démb la ministre Abass Fall.
Oui, ba pare boole ci gàddu ak cercueil.
Déglu ma la Parce que ñoom ña fa nekk ba tey. Kan ka leen fa tegan jox leen pouvoir yi moo fa jógee. Talla ma leen jëleen directeur la créé syndicat boobu moo fay xeex ba tey, parce que ña fa nekk moo leen fa teg, ànd ak ñoom def la ñuy def. Yokk seen salaire yi, defal leen lu ne. Yaa may dégg? Ba tey ñu am benn ministre mu ñëw toog di def discours, ñu koy yuuxoo ñoom rek ñoo koy yuuxoo. Waa RTS rek, waa RTS képp ñoo Dama ne waa RTS dong la.
Mu nekk lu ñëpp ñaawlu.
Loolu nag question bi dañu ko war a poser. Pourquoi? Parce que Talla nekk seen ginnaaw. Gis nga, man dafa am lu ma gëm. Te li ma gëm dama koy wax. Dama en passant par Pape Alé Niang, dañ ko nommé directeur général. Y a pas de complaisance ni ami. On peut pas accepter Talla ñëw créer syndicat am, syndicat boobu di ko contrecarrer, lu mu def ñu contrecarrer ko, di ko xas bay ñëw ministre bi toog ñu koy ñu yuuxoo ministre bi. Kon Talla fa nekk ba tey. Talla moo fa nekk nag, dañ koo demandé Pape Alé Niang mu jël ay responsabilités. Yaa may dégg?
Oui.
Na jël ay responsabilités, créer beneen syndicat. Wala mu détruire kan syndicat bi. Parce que syndicat bu demee ba autorité publique, état ñu nekk 1er mai muy wax ñu koy yuuxoo, benn syndicat képp jël ay responsabilités, parce que syndicat ba ànduñu ñun, bëgguñu ànd ak ñun, mais nañuy respecté nit ñi. Ki ñu doon ministre de la République la. Nekkul ministre Pastef, nekkul ministre kenn. Dafa nekk ministre de la République.
De tous les Sénégalais.
De tous les Sénégalais. Muy wax di wax ak Sénégalais yi.